Ngi koy wax na ko na bàyyi Ousmane Sonko mi muy toroxal. Jullit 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 rek, jullit rek, kenn waru koo toroxal. Doomu aadama kenn waru koo toroxal. Métti na ma de, toroxal gi Macky Sall torox Ousmane Sonko métti na ma lool, métti na ma lool. Ndax man na anuma ñoom, anuma Sonko, anuma Macky Sall. Ndax man damaa nekk nit koo xam ne man dama am démocrate. Man ku fi Yàlla teg dama la koy nangul, waaye tamit lu ma la nangul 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 du tax tamit may xañ koo xam ne fa tabarakallah moom la Yàlla war a tàcc ci réew mi. Ousmane Sonko, damaa bëgg ñu bëri xam ne Ousmane Sonko nitu Yàlla la. Ku xam doomu aadama ak ku am xam-xam, am basira, ku xam doomu aadama laa la wax, xam bidiw doomu aadama, di nga xam ne Ousmane Sonko mi nitu Yàlla la. Ousmane Sonko tànneefu Yàlla la, Yàlla moo ko tànn. Ñu bëri nañ xam loolu. Xoolal Ousmane.